إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ñu sant Borom bi subhaanahu wa taala, ñu julli ci ku gën a tëdd ci mbindef, mooy yenente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu sàkk ndimbal ak ñaan ci bépp mbokk bu nekk fii ci groupe Au service du Coran, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nañu nangal sunuy jëf, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñi nga xam ne woor na bisu Ashura, Yàlla na leen nangal bis boobu, jéggal leen seeni bakkaat, ni mu roote ci xadis yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëwaat tey continuer seen waxtaan ba nga xam ne tàmm nañ ko def dimanche bu nekk au service du Coran. Keroog jotoon na ndax lu demee ci wàllu lettre yu nga xam ne yenente bi sala, bataaxal yu nga xam ne yenente bi sala mu ngi koy yónni yenn buur yi. Ñu tànnoon ci ñaari buur yu mag, mooy Kisra ak Qaysar. Kisra ak Qaysar. Jotoon nañ wax dundu Qaysar. Qaysar moo doon buuru Rome, mooy byzantin yi. Waxoon nan ni presque ci demoon na ba jot lettre bi, demoon na ba am benn vision positive, wante mujj dellu gannaaw. Tey ñu continuer suñuy dars ci deuxième empereur bu nga xam ni amoon doole ci temps yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo doon Kisra. Kisra moom moo doon buuru Perse yi. Kisra seeni buur dafa amoon doole bu baax, ku amoon doole la moom mu do buuru Kisra yi. Noon na jotee bataaxal bu jógee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu mun a génn ci lëndëm dem ci leer. Mu ne na rappelé ni amoon na ay xeex yu bari yu doon am diggante ñaari empire yi, mooy empire perse yi ak empire byzantin. Ñaari empire yu mag yu nga xam ne ñoom ñoo presque doon gérer territoire bu nekkoon ci Yémen. Kon ñoo amoon mainmise comme léegi ni pays occidentaux amee mainmise ci africains yi. Kon ñoom te seen temps ñoom ñoo amoon mainmise, te seen ñaar ñoom ñaar daa woon nañ xeex xeex yu matti. Daa ngeen rappelé sax ni Quran daa woon na di rappelé yenn ci seen histoire yi. Daana jàng ci Quran xulibat Rome fi adna al ard, ni Yàlla dina rappelé foofu histoire bu amoon, défaite yi nga xam ne yu romain yi amoon ci perse yi. Perse yi duma leen, Yàlla wax ni perse yi ñoom ñoo gañe romain yi, mais romain yi daal mujj amaat ndam ci seen kaw. Et finalement romain yi mujj am ndam, ndax Quran moo ko waxoon. Kon ñu gisoon ni ay peuplement, ay pouvoir yu mag yu nga xam ne ñu doon coloniser temps yooyu zone Yémen bu nga xam ne territoire arabe yëpp ci li ñu bokkoon. Kii benn saxaabi bu tudd Abdullah ibn Xudafa, moom mooy ku nga xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn na ko, jox ko bataaxal, yónni ko ci Kisra. Kisra moo doon buur Perse. Bu mu ñëwee nag, contenu lettre bi nii la tudd: bismillahi rahmaani rahim, ci turu Yàlla. Lettre bu jóge ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ci Kisra buuru Perse. Na jàmm nekk ci bépp nit bu nga xam ne topp na yoon bu jub, ku nga xam ne gëm na Yàlla ak yenentam, te seede ne amul beneen buur xanaa Yàlla, seede ne Muhammad yenent Yàlla la. Maa ngi lay woo ci yoonu topp Yàlla, ndax man yenent Yàlla la, Yàlla moo ma tànn yoon ni ma ci àdduna bi yëpp ngir Ci bépp nit buy dund, Yàlla yónn ma ci moom ngir ma gëni leen ci lëndëm bu nu nekk, ci yàqute bu nu nekk, ngir ñu jëmee ci yoonu njub. Boo demee nag ba bañ yoonu boobu, xamal ne ni nekkatoo ci sécurité. Boo demee ba bañ, yow yaay ku am responsabilité Mazdéen yi. Boo demee ba bañ yoonu jub bi, bañ ko topp, xamal ne yow yaa yore responsabilité yëpp lu nga xam ne lu dal Mazdéen yi, yow yaay seen responsable. Mazdéen yi ñoom ñoo doon citoyen peuple perse, ndax Mazdéen yi ñoo doon nit ñu doon jaamu safara. Kon ñoom safara lu nu doon jaam, moo tax ci lëndëm dëgg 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 lu nu nekkoon. Moo tax yeneen soosu mu ni fekkee ni moom gëmul Yàlla, ndax xam ngeen bu demee ba dugg ci lislaam rek mun na nekk muy doon porte de secours ngir peuple am, mais buur bu bañee topp diina rek mun na alak peuple am. Moo tax yeneen bi soosu wax ni moom mun na nekk seen responsable ci li leen di dal. Moom jot na lettre am. Bu mu ko jotee, jàng nañ ko ci kanamam, mu jàngaat ko, mu xam ne lettre bi mu ngi jóge ci Muhammad. Nan la def? Dafa jël lettre bi xotti ko. Moom bu Qisra dafa jël lettre bi xotti ko, buur Perse. Bu mu ko xottee ba pare, lan la wax? Mu ni: kan mooy osé di mu bindi lettre man mi? Kenn ci samay jaam yi moom muy bindi lettre di ko yónni man mi. Kon mu mer, yamu fa de. Ñoo ngi nettali sax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba saxaabi bi ñëwee ci moom nettali ko histoire bi, mu ne ko dafa xotti lettre bi. Yonent bi dafa tontu saxaabi, mu ne ko ne Yàlla dana xotti buuram, nguuram, Yàlla dana xotti nguuram. Kon loolu moo tax Kisra yamu fi, dafa xotti lettre bi ba pare mu bindi benn bataaxal, lettre bu demee ci ku tuddoon Baydam wala Baddam, Baddam wala Baddam, benn gouverneur Yémen la woon, wante ci Perse yi la dépendroon. Mu yónni ko bataaxal, mu ni ko dama bëgg nga yónni ñaari soldat yu dëgër, yónni leen ñu indil ma ku nga xam ne ku ma sama jaam bu ma bindi lettre bi. Kon Baddam wala Bandam wala Bandam, ba mu jotee lettre bi, dafa jël ñaari soldat, benn bi mu ngi tudd Abdul Wey, keneen ki Xar Xara, mu yónni leen, jox leen benn décret officiel ngir ñu dem indil ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko foofu indi ko ngir ñu ko war a yónni ci Xisra. Yamu fa, mu ni leen bu ngeen demee tamit na ngeen jël ay information ci ki góor gi ku nga xam ne bind na, jot na, am na courage bind lettre, jëlee leen ma ay information ci moom, ndax duñ ko war a yónni ci ku nga xam ne moom mooy Yàlla ki mooy Kisra, ndax ñoom duñ ko jàppoon presque Yàlla la ci ñoom. Kon loolu moo tax ñoom ñaari ñi bu ñu ñëwee jóge ñu Abadwe ak keneen ki ñu jóge Qarqara, jóge nan Yemen, dem nan Médine, mante ñu jaar ci Taïf. Waa Taïf wax leen ni Yonent bi Médine la nekk. Kon fii ñu gis tamit ni waa Quraysh ak waa Taïf, instant boobu nag Taïf ndëkk dugg woon ci islam, wante duñu kontaan noonu ci jëf bi, ndax pour ñoom Kisra yónni ay nitam ngir ñu jëlee Yonent bi, kon Yonent bi mu ngi ci ay difficulté. Ñoom ñaañ bu ñu ñëwee ba egg Médine, ñu wax Abdawe wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: Kisra moo nu yónni ci yow, mu moo yónni bataaxal ci Badaan buur Yemen ngir mu indi la. Léegi boo nu toppee, boo bëggee sax fekkee ni tuub nga, mën nan yónni benn lettre ngir buur bi jéggalu la. Fekkee nag tuuboo, xamal ni lu lay dal ak lu nga xam ne luy dal say peuple, ndax Kisra ko bon la. Yonent bi sallallahu xool leen, xool seen melo, mu digal, laaj leen ku leen di diggal ni ngeen rasé ni. Ñu ni sunu Yàlla. Mu ni sunu Yàlla mooy kan? Mooy Kisra. Moo leen di diggee ngeen di raser seen moustache, naa seen barbe, di bàyyi seen moustache mu gudd. Ñu ni ko waaw. Mu ni ko man sama Yàlla moom daf ma wax naa wàññi Sama moustache ba pare bàyyi sama barbe. Ba pare mu ni leen: "Xon dem leen, tey ay samay gan ngeen, ba suba naa leen tontu." Ñu dem, ñu dalal leen. Ba le lendemain, Yàlla subhanahu wa taala xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Kisra ni rey nan ko, doomam moo ko rey, doomam bu tudd Shirwayh moo ko rey, jël buur, jël nguuram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am information boobu bu jógee ci borom bi subhanahu wa taala. Le lendemain, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ñaari émissaires yi, mooy ñaari ñi nga xam ne ñu ñëwoon ngir jël ko. Mu woo leen, mu ni leen: "Ah, yéen de xam ngeen ni Kisra dee na." Ñu ne ko: "Yow xam nga lu ngay wax? Kisra nan lay dee te mooy Yàlla, te moom moo nu diggal nan la arrêté yóbbu la? Ndax est-ce que da nga bëgg ñu bind lettre ngir informer Badan?" Mu ne leen: "Waaw, bind leen lettre ngeen informer Badan." Ñoom ñu bind lettre informer Badan. Badan lettre bi bu mu ko jotee ba pare, ñun ko yeneen, mu ni ko: "Bind leen lettre ngeen yónni ko, ba pare ngeen wax ko moom buur Yemen ni maa ngi koy woo ci lislaam, nay gëm Yàlla, may woo tamit buur bu bees bi ci gëm Yàlla." Noonu ni Badan buur bi ñu yónni ko lettre, moom buuru Yemen. Yamu fa, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël benn sakk bu amoon or, mu jox leen ko, mun nang ko yóbbaale. Kon ñu gis ni ñoom finalement mujj nu bind lettre, nu mujj jël décision ngir dem ñoom ci am raconter histoire bi Badan nga xam ne moo leen yoon noonu. Bu nu ñëwee ci moom, ñoom ñaari émissaires yi, ñu raconté ko li nga xam ne yenn sala wax na ko. Mu ni leen: "Kii di waxu buur, wax yi fekk ni dëgg la, yenent la rek daanu ko xam." Defuñu ay minute rek ñu jot benn bataaxal bu jógee ci pour wax leen di Chiroé moom yónni lettre ngir yëgal Badan ni rey na papam, léegi moom mooy buur, moom mooy Kisra, ni na jaayante ak moom, moom ak ñëpp ñu fa nekkoon. Kon moom Badan moo doon buur Yemen. Mu digal ko tamit ni ñëpp ñu nekkoon foofu nañ jaayante ak moom. Badan fii la comprendre ni ndeke Muhammad de yenent la, ndax yenent rek moo mën a am yenn information yi. Mu woo Abadawe, mu laaj ko ay laaj ci yenent bi. Kooku tontu ko, mu ne ko: "Man ci yoon bi daal ci mbaax rek laa gis ci moom, te façon bu ma gisee nu muy dunde ak saxaaba yum, comportement bi, yenent rek moo mën a am comportement bi. Te mu ne mosuma gis ku am respect ci moom ci saxaaba mi." Badan foofu la jaare seede ni amul beneen buur xanaa Yàlla, seede ni Muhammad yenent Yàlla la, déclaré ni jullit na, yenni benn bataaxal moom ak Badan ak ku mu yónnoon ak dawee, ñu commencé di def daawa ci biir Yemen. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa woon wax ne imaan Yemen la. Daa iman bu ne waa Yemen ñëwoon, dafa doon wax jaa ay ahli Yemen. Kon ñëpp gëm ci Yemen, benn province la woon. Ba pare ñu yónni Yonent bi sallallahu, presque ñi ni ñu ci gënoon bare ci Yemen ay chrétien ak mazdéen, ñëpp presque dugg naan islam. Ñu yëgal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi yónni leen ay nit ñi leen di jàngal ay islam boo ñu nekk ay vrai jullit. Kon fii lu nu mujj ñoom teqale ak Kisra, ñu def seen buur. Léegi désormais ñoo ngi dépendre islam, dépendre tun ci Qaysar, ci Kisra. Kon lii moo doon lu nu jotoon préparé tey. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala moo ne nangul suñuy jëf, jéggal nu suñuy bakkaat. Kon Kisra ak Qaysar, ñoom ñaar yëpp, kenn ci ñoom mujjul dugg l'islam. Kon ñu gis ni ñoom finalement mujj nu bind lettre, nu mujj jël décision ngir dem ñoom ci am raconter histoire bi Badan nga xam ne moo leen yoon noonu. Bu nu ñëwee ci moom, ñoom ñaari émissaires yi, Ñu raconté ko li nga xam ne yenn sala wax na ko, mu ni leen kii di waxu buur, wax yi fekk ni dëgg la, yenent la rek daanu ko xam. Defuñu ay minute rek ñu jot benn bataaxal bu jógee ci pour wax leen di Chiroé moom yónni lettre ngir yëgal Badan ni rey na papam, léegi moom mooy buur, moom mooy Kisra, ni na jaayante ak moom, moom ak ñëpp ñu fa nekkoon. Kon moom Badan moo doon buur Yemen. Mu digal ko tamit ni ñëpp ñu nekkoon foofu nañ jaayante ak moom. Badan fii la comprendre ni ndeke Muhammad de yenent la, ndax yenent rek moo mën a am yenn information yi. Mu woo Abadawe, mu laaj ko ay laaj ci yenent bi. Kooku tontu ko, mu ne ko man ci yoon bi daal ci mbaax rek laa gis ci moom, te façon bu ma gisee ni muy dunde ak saxaaba yum comportement bi, yenent rek moo mën a am comportement bi. Te mu ne mosuma gis ku am respect ci moom ci saxaaba mi. Badaan foofu la jaare seede ni amul beneen buur xanaa Yàlla, seede ni Muhammad yenent Yàlla la, déclaré ni jullit na, yenni benn bataaxal moom ak Badaan ak ku mu yónnu ab dawee, ñu commencé di def daawa ci biir Yemen. Loolu moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daa woon wax ne imaan Yemen la. Daa iman bu ne waa Yemen ñëwoon dafa doon waa jaa ay ahl Yemen. Kon ñëpp gëm ci Yemen, benn province la woon. Ba pare ñu yónni yenent bi sallallahu, presque ñi ni ñu ci gënoon bare ci Yemen ay chrétien ak mazdéen, ñëpp presque dëgg naan islam. Ñu yëgal ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi yenni leen ay nit ñi leen di jàngal ay islam boo ñu nekk ay vrai jullit. Kon fii lu nu mujj ñoom taqale ak Kisra, ñu def seen buur. Léegi désormais ñoo ngi dépendre islam, dépendre tun ci Qaysar, ci Kisra. Kon lii moo doon lu nu jotoon préparé tey. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala moo nay nangul suñuy jëf, jéggal nu suñuy bakkaat. Kon Kisra ak Qaysar ñoom ñaar yëpp kenn ci ñoom mujjul dugg l'islam.